Jàppale seen ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi ci lu soxal wàllum peut-être violence yeeg yu demee noonu. Mais aussi gis nañu benn mbir am ay jigéen ñu taxaw dañuy def manifestation, xaw ma daanaka le 31 di sàgganu, mais loolu moom, ah, loolu solution la.
Xalifa, da ngay rey bi bëgg a dee. Xam nga Sénégal moom, loo fi gisagul itam bu mu tax nga ni mukk nekku fi. Ndax mun na fee nekk un jour. Waaye wax dëgg Yàlla, man gëwma loolu, gëwma ni loolu dina am. Parce que jigéen ñu baax ñii nga xam ni am nañu loolu personnalité, di xeexal seeni nattangooy jigéen, di réclamer respect ak cër bi nga xam ne war nañ ko jox jigéen, ak gëdd bi nga xam ne war nañ ko jox jigéen. Ba léegi sax violence yokk nañ ci violence de économie, muy jigéen ji waroo ko jox rekk dépense wala di ko jëndal dong ay yére, mais lépp luy besoin am da nga ci war a taxaw, yow yaa ko war a gàddu. Loola sax bu manqué am na ci loo xam ne sax violence la. Waa Oxfam ñoo ko wax, dégg nga ko seen discours yi, moom la ñuy wax violence économique. Boobu sax ñu ngi ko ciy jéem a dugalaat di ko ci rajouté, mais yooyu yëpp mën nañu ko nangu. Mais Xalifa, jigéen ñi ni ñu amee classe ak personnalité, loolu waxu pëndal la rek. Mais mënut a nekk. Jigéen ni mu amee war ma ci boppam, jigéen ni mu amee personnalité, jigéen ni mu amee daraja, nga xam ni Amel Shawqi dafa ne al ummu madrasa iza a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiban araqa. Nee na jigéen mooy école bi nga xam ne boo ko waajalee waajal nga askan wi gën. Jigéen jooju di yaay, di bàjjen, jigéen jooju di sœur, jigéen jooju di borom kër, yanu njaboot, jëkkër ak ay doom, jigéen jooju nga xam ne bu absenté kër gi yëg ko, jigéen jooju nga xamante ni bi Yàlla da ko jox gëdd, ilal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal xaanitiina wal xaanitaat, ba aaya ba yegg. Jigéen jooju nga xamante ni bi Yàlla bi mu koy méngatle góor ca aaya bu mujj ba dong la ni xaafisaati furujahunna, jigéen ñi nga xam ni dañuy wattu seenu pay. Lépp lu Yàlla qualifié góor qualifié ni ko jigéen, ba ci mujjantal ba mu ni jigéen ñi nga xam ne ñoo dugg ci biir daayira bi mooy ñi suturaal seen bopp. Jigéen jooju nag du toog ba le 31 décembre mu ni dung. Ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon nee nañu bu leen neexee, bu fekkee filmé wuñu ko, publier wuñu ko, kenn xamul lu ñu fa def, muy benn. Bu fekkente ne bi itam ci fa ñu tëju publier wuñu ko, génne wuñu ko, waaye defuñu fa itam action contre nature, donc yoon da leen di topp di leen gunge ba ca biir fa ñu tëju ñoom dong, donte génne wuñu ko ci biti, mais ca la ñu fay def sax yoon da leen di gunge topp leen fa. Jigéen jii ma xam ci personnalité, ci classe, ci fulla, ci fayda, eggewul noonu ci ñàkk fayda ak woyof. Ni dung ndax da ngay manifester lan looy manifester? Yow ki ngay manifester yaa ko yilif. Sànq ci suba bi ñuy dugal waxtaanu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum, mi ngi ciy jox explication ci góor ñi bi ñu demee ba mel ni dañoo xaw a bew ci foog ni am nañu ay pouvoir yu ëpp ñi leen Yàlla nattoo. Dafa def ci xelu jigéen ñi ñu ni kay leen àndandoo rek abandonné suñu ay góor, embargo leen, bu ñu leen toggalati, bu ñu leen fóotalati, bu ñu wax ci wàllu doom yi, bu ñu jotee ñoom ci lal yi. Benn une semaine, une semaine dong la ñu ko def, góor ñu bëgg a dee. Sans ñoom existence àdduna du am. Ku toll noonu, ku amee noonu valeur, lu ko metti ba mu koy manifester dina ko jaral mu ni dung? Déedéet, ay dóor la rek. Jigéen weesu na loolu, jigéen ëpp na loolu. Déedéet, man gëwuma loolu. Dama jàpp ni loolu lu doon duufal pencum information bi la rek, ñu commenté ci wax ci. Waaye wax dëgg Yàlla, jigéen ëpp na loolu, surtout jigéenu Sénégal nag. Jigéenu Sénégal yi ni ñu amee fulla ci seen bopp, ci mën a solu, ci taaral seen bopp, rafet, jekk, jongama, ah, ëppal nañ seen bopp ni dung ci ab nekk. Jigéen ñi Sénégal bi bëgg dindi boppam tuuma, nga xam ni indi ñu ni borom ñaari tur yi la, ëppal na boppam li tax tuuma du yees ci ko mu naan dung ci ab nekk. Loolu ay dóor la, mën gëwuma ko. Xalifa, Man de, li ma gëm ba ci cëppaandaw ja mooy jigéen yu am classe, yu am personnalité, yu am fulla ñoo nekk Sénégal, te daañu continuer di incarner loolu. Te jigéen ñi ma gis Sénégal du ñu participer mukk ci jëf-jëfu waye di ji tax seeni nawle xeeb leen. Seeni nawle mooy góor ñi. Jigéenu Sénégal dañu am personnalité seeni kanamu nawle. Dung ci benn nekk, waxi caaxaan la, loolu mu mënta nekk. Ku ci woo jigéen ñi, man de fexe leen boo wax ma turu ñi leen di woo rek. Bu soobee Yàlla dinaa leen def na ma defoon Ami Njaay ji bi. Atum lëmm lay topp, suba gu ma xëyee bu ma nee salaamaaleykum ni jëf ju bon jëfi ku ma njaay defoon, duma ko wàcc atum lëmm. Ki jiite woote boobu tax jigéen ñi naan dung ci benn nekk, non, duma ko wàcc, duma ko may jàmm, xalifa. Loolu moom góob ma ko, wax dëgg Yàlla góob ma ko. Moo tax vraiment ajuwu sax ci yàgg loolu, parce que loolu mënut a nekk. Jigéenu Sénégal ëpp na loolu.
Warul mën a nekk sax. Voilà, justement, kon ñu dem ci revue des titres. Voilà, dañ koy daal di doore rek.